Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñoom mbégte kontaan te dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti suñu xibaar yi gën a fës. United Kingdom seen diplomate bu leen toogal fii ci biir réewu Gambia, ba mu jëkk gisee ak njiiti réew mi di président Adama Barrow, wax na ne nag am na yaakaar bu baax a baax ci ëllëgu réew mi. Lu weesu 2000 face mask nag yëkkati nañ ko daal di ko àggee nguuru réew mi ci xeex jàngoro coronavirus bi. Am na ñaari nit yu bàyyeekoo foofa ca bitim réew nag dugga si fii ci biir réewu Gambia. Kenn ki réewu United States of America la bàyyeekoo, kenn ki Sénégal. Bu ñëwee nag ñib si nañ ak jàngoro coronavirus bi. Jàngoro coronavirus bi nag waral na njënd ak njaay mi ndóol na lool foofule ca diwaanu Amdalaay ci booda bu dox ci diggante réewu Gambia ak réewu Sénégal. Bu xibaar yi bitim réew yi, Nile Dam bi nga xamante ne moom moo indi réero ci diggante réewu Egypte ak ñi nga xamante ne ñoo nekk réewu Ethiopia ak Soudan, waral na nag Ethiopia sàkku nañ ndimbal ci United Nations Security Council bi pour ñu dugal seen loxo, su ko defee ñu saafaral jafe-jafe boobu. Zimbabwe nag aaye nañ lépp lu xeetoog wàllu mobile money transaction, maanaam jënd ak njaay yu ñuy def nag ci mobile yi. Li ko waral mooy nee nañ nag seen xaalis bi mu ngi daanu, te nag jëfin boobu moom moo koy daaneel ci réewu lii di Zimbabwe. Foofale ci réewu Tanzania nag, jamono ji seen daara yi ubbiwaat nañ gannaaw buñ ko tëjee lu toll ci 3 weeru Yàlla. Li ko waral mooy jàngoro coronavirus bi. Mbokk yi, xibaar yeeg yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. British High Commissioner bu toogee fii ci biir réewu Gambia, mu di Her Excellency Sharon Wardell, moom nag gisee nag njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow, gannaaw bi nga xamante rek mu nga war a paak ay bagaasam bàyyi réew mi, ndaxte toog bi mu fi toogoon nag dafa jeex. Waaye nag bala moo dem ci gisee bi mu gisee ak président Adama Barrow nag, gaarale na ay kàddoom muy xamle ne am na yaakaar bu mag a mag ci ëllëgub réew mi. Xibaar boobu dañ siy teewlu Dado Cham.
A sad moment for me. My departure.
Moom di British High Commissioner bi fi toogoonoon Angleterre ci jamono ju toll ni, wax ne pare na liggéey bi nga xamante nag yónni woon nañ ko fii ci biir réew mi, bu daal di ko def ba war nag demoon na foofa ca State House. Su ko defee mu daal di tàggatoo ak président Adama Barrow. Waaye nag bu mu doon tàggatoo, wax na ne daal am na yenn mébét yoo xam ne réew mi ci boppam mébét neen, te boo ko seetloo, su fekkee ñu ngi continuer ci tànk yu rafet daal, dineen egg ci li nga xamante nag mooy mébét booba. Loolu moo tax nag High Commissioner bi ci boppam mu ngi ñëwoon fii ci biir réew mi ci atum 2017, depuis bu former président Yaya Jammeh abalee leng gi ba moom président Adama Barrow daal di dugg ci fii ci biir réew mi jiite réew mi. Waaye tamit nag wax na ni depuis boobu ñoom ak tamit nag Angleterre si boppam di England ñi ngay def seen i kéemtalaay kàttan pour tëddi ñu doomu aadama yi fii ci biir réew mi mu daal di war a mën a yokk, waaye tamit nag di gën a dëgëral li nga xamante nag mooy diggante Gambia ak lii di UK. Moom nag wax na ne li nga xamante ne nag mooy waxtu bu mu war a bàyyi lii di Gambia métti na lool, ndaxte nag boo ko seetloo lu lëmbee àdduna wër ngër képp métti na, te itamit nag képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci jamono juñ toll nii war ngay war a mun a continuer sa liggéey. Waaye nag dafa fekk ne foog mu dellu ci fi nga xamante nag mooy ci dëkkam gannaaw bu mu jeexalee liggéey bi nga xamante nag mu ngi ko doon def fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar booba rek. Lu toll ci 2900 ci ay face mask nag yëkkati nañ ko daal di ko àggee nguuru réew mi pour jàppale leen ci xeex jàngoro coronavirus bi. Mask yooyu nag ab Gambian la bi nga xamante ne mu nga toogee ci biir li di réewu Sénégal di yëngu ci wàllu business bi, maanaam njënd ak njaay mi, moom moo ko àggee nag nguuru réew mi. Ñu jàppane nag joxe boobu ñu ngi ko def foofule ca diwaanu Amdalaay border post bi. Omar Tunkara moo ñu fa teewaloon, ñu ànd ak moom ci xibaar bi.
Depuis bu jàngoro corona bi dooree ci réew Gambie ci weeru maaj, ëppadele suñuy yëngu ci wàllu njaay mi ak it nit ñu baax yi nekk ci réew mi ak nguur gi ak ñoo xam ne nag dañoo yor seen business ak benn benn si nit ñi, am na ndimbal boo xam ne nag àggee nañ ko nguur. Ñeneen ñi si ay jumtuwaay, ñeneen ñi yëkkati ay koppar daal di koy àggee nguur pour leen dimbale leen na si xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def jàngoro corona bi. Bii yoon nag am na beneen Gambien bu dëkk foofu la ci Sénégal ki ñu gën a ràññee si Basirou Cissé, moom itamit nag yëkkati na ay jumtuwaay yóbbante ko nguuru Gambien bi. Si jotaay bi nga xam ne nag ñu ngi génnee bagage yi nag pour àggee ko nguur, Boubacar Loba moom nag wax na ci foofu ay kàddu di wane ne Basiru Ceesay moom nag mu ne Gambian bu baax la, koo xam ne mu ngi dëkk Sénégal, te li mel nag defal na ko nguuru Sénégal bi, moo tax nag léegi mu jël ndimbal boobu daal di koy àggee réewam ak nguuram gi. Mu ne ndimbal bi nag amul dara lu mooy def ak politique. Amaana nag nataali président bi moo nekk nag ci face mask yi nga xam ne nag mu ngi ko yëkkati daal di koy may nguuru Gambie bi, te ñu daal di fay binda ne nag waxtu bi jot na pour Gambien si yëpp daal di man koo doon benn, ñu daal di jiital intérêt réew mi niki politique. Mu ne loolu nag amul dara lu mooy def ak politique. Ministre Lobo nag ci ay kàddoom mu ne lu muy xelal Gambien si mooy nag pour ñu royee ci ku mel ni Basiru, ñu topp nag digal yi nga xam ne nag moom moo bàyyi ko ci kër docteur, ñu mën a xeex jàngoro corona bi nag daan ko. Souleymane Souare moom mi nekk deputy manager bu customs moo jot nag bagage yooyu nag ci turu nguur gi. Mu ne li mbégte ak kontaante la bi bàyyeekoo ci ñoom, ginnaaw bi nga xam ne nag mu ne ñu ngi jël bagage yi mel noonu bu bàyyeekoo ci doomu Gambie bi dëkk foofu ca Sénégal. Mu ne nag ñëwkat yi nekk ci réew mi yëpp dañu war a royee ci moom kii di Basiru Ceesay. Moom nag tamit andi na ay leeral si lu aju ci wàllu booda yi nga xam ne nag ñu ne ñu ngi ko ibi te am ñoo xam ne ñu ngi làqatu dugg ci réew mi. Sirif Jadama mu ne Basiru nag mu ne doomu réew bu baax la, koo xam ne am na fulla ak faydam te sopp na réewam, waaye nag ndaw la boo xam ne am na coppite yu bari nga xam ne nag mu ngi koy def ci dundu doomu adama yi.
So message bu tax Bachir mu def ko pour leena la rek ñu xeex this COVID-19, te moom mu ngi base in Dakar, defar li nii with the Senegalese government bu nga xamante ni Senegalese government ba ñu open seen school bi, they able to save 140 million CFA. So donate na leen is near to 3000 masks. Same things mu def ko to the Gambian government. School baa ngi open, so I think the students also, they need a mask yi nga xamante ni war nañ ko am. So lu tax waaye this initiative mu ko pour li nga xam ne dinañ mën a encourage the other tailors yu nekk si biir dëkk bi, ñu donate mask to the Gambian government, to the schools yi nga xamante ni students yi ñoom ñoo gën a expose right now to the COVID-19. So pour students yi ñu mën a am li nga xam ne moo nekk safety seen life pour ñu mën a mucc si feebaru jàngoro bi di COVID-19 bi.
Nguuru Gambie bi nag am na jéego yu bari nga xam ne tëral nañ ko pour mën a xeex jàngoro corona bi ci réew mi. Bokk na ci nag mooy daara yi nga xam ne tëj nañ ko, jumaa yi, béréb yi nga xam ne nag gurmet yi ñu ngi fay jaamoo Yàlla, marché yi, ba sax wàññi tamit oto yi nga xam ne nag ñu ngi yëpp ay nit ci réew mi. Amaana nag yenn ci ay jéego yooyu nag wàññi ne ko ci réew mi, waaye taxul jàngoro ji mu ngi continuer di law ci réew Gambie. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal kii di Omar Tunkara ci xibaar boobu rek. Am na ñaari cases yu bees yi nga xamante rek Gambia déggal nañ ko. Kaddu gi nag bàyyeekoo ci buntu bu yore lu aju ci wàllu paj mi ak wérgu yaram gi, mu di Ministry of Health. Ñuy wane nag am na ñaari Gambian, am na ñaari nit yi nga xamante rek ñoom dañoo bàyyeekoo foofu ca bitim réew ñëw ci biir réew Gambia. Gannaaw bu ñëwee nag defal nañ leen ay test. Test bi nag wane ne ñu ngi amee jàngoro coronavirus bi. Kenn ki réewu United States of America la bàyyeekoo, keneen ki nag toogee woon ci biir réewu Sénégal, yàgg fa lool. Bi mu dellusee ci biir réew mi nag ñibbisi na ak jàngoro coronavirus bi. Gambia léegi am na 49 cases ak juróom ñeneen. Léegi 20 nit nag ñoo nekk ci lopitaan yi, ñu ngi leen di faj ci jàngoro coronavirus bi. Am na juróom benn nit yi nga xamante ne njortu nañ ne ñu ngi wéy ak jàngoro coronavirus wala boog dinañ am jàngoro bi. Xibaar boobu Daado Caam lañ ci àndal.
Ñaar yi lee yokk ci ñu am jàngoro COVID-19 bi fii ci biir réew mi, ñoom ñëpp ay Gambians leen. Kenn ki nag jógee ko foofu ci United States of America si 17 ci weerum June 2020. Keneen ki nag mu ngi jógee ko woon foofa ca Sénégal, gannaaw bi nga xamante nag mu ngi fa toogoon ci lu mut weer. Minister of Health si jamono juntoon ni wax neen ne am na ab doomu aadama boo xam ne mu ngi amoo jàngoro gi. Kenn daal dina rek dellu ci ñi nga xamante nag mooy seeni njaboot gannaaw buñ paree faj bi nga xamante nag ñu ngi leen ko doon faj ci jàngoro COVID-19 bi leen. 15 ci jamono juntoon yi yóbbu neen leen foofa ci quarantine, maanaam ñi denc leen ci ab béréb ber leen, su ko defee ñu daal di wisit seen wér-gu yaram am neen jàngoro bi ab déet. 21 doomu aadama ci jamono juntoon ni bàyyi neen leen, maanaam ñu ngi leen beroon waaye génnee neen leen ci berokaay bi, su ko defee ñu daal di dellu si seen njaboot gannaaw buñ daal di wisitee seen wér-gu yaram bañ gis ne amu jàngoro COVID-19. 358 nit ci jamono juntoon yi leen ber. Kuréel gun dénk wàllum paj mi daal am na bërëb yoo xam ne képp koo xam ne jógee ko na ci beneen réew dugg ci fii ci biir réew mi, wala sax ñi gis ne yaa ngi am lii wone ne yaa ngi am jàngoro bépp déet, dineen la daal di ber, su ko defee ñi daal di def ay test xam ndax am nga jàngoro gi déet. 358 nit ci jamono juntoon ni ñu ngi leen ber pour daal di wisit sañu wér gu yaram. Ñii di Minister of Health tamit am na jafe-jafe yi nga xamante nag ñu ngi koy jànkuwante ci jamono juntoon ni ci wàllum nit ñi nga xamante nag ñi ngay dem ci video club si di seetaan football gannaaw bu European Football League bi commencé fii ci biir réew mi ak àdduna wërngër képp. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daado Caam ci xibaar boobu nag. Lu aju ci wàllu njënd ak njaay mi, maanaam business bi foofale ca diwaanu Amdalaay ci booda bu dox ci diggante réewu Sénégal ak Gambia. Jàpp nañ ne nag dafa am ndóol bi nga xamante ne moom la business bi ndóol foofa. Ñu yëngu ci business bi nag ñu ngi joytu bu baax a baax, di wane nag liñ doon business nag business atuñ ko, ndaxte li ko waral mooy jàngoro coronavirus bi. Corona bi nag moo waral ñu tëj booda bi la dox ci diggante réewu Gambia ak réewu Sénégal. Ci yooyee jamono ñuy yëngu ci njënd ak njaay mi, maanaam business bi, ñu ngi jooy foofa ca diwaanu Amdalaay. Omar Tunkara moo ñu fa teewaloon, ñu teewlu ko.
Ñi yëngu ci wàllum njënd ak njaay mi foofule ca frontière bu nekk ci Amdalaay diggante Gambia ak Sénégal wax nañ nag jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ne jàngoro corona bi nag jural na leen ko gannaaw nag ba mu dooree ci réew mi. His Excellency Président Adama Barrow joxe woon na ab ndigal pour nag ñu daal di tëj booda bi diggante Gambia ak Sénégal ci weeru maaj. Dogal boobu nag li ko waraloon mooy ne mbas bi nga xam ne nag lëmbee na àdduna wërngal képp nag mu ngi woon diggante Gambia ak Sénégal. Ba tax na nag ñi yëngu ci wàllu njaay mi ñu ne nag jural na leen ab jafe-jafe bu métti. Ku mel ni Abdoulaye Diallo mi nga xam ne moom jaaykat la foofu la ca Amdalaay wax na ne daal am na jafe-jafe yu bari nga xam ne nag jural na leen ko gannaaw nag buñ tëjee booda bi.
Am na yeneen président ci Afrique yi wax nañ ne dañu war a dund ak virus bi. Kon gisuma nit boo xam ne lu ñuy tëjalee border pour wax ne nit ñi dañu war a tëj border, ku nekk yem fu mu war a nekk ci dëkkam. Comme ñu ubbil ñu border bi, ñu gis suñu boppa. Comme ñun dañuy fay ay taxe, te suñu fay ay taxe, loolu si nguur bi lay dem. Léegi kon ñu ubbi border bi, ñun tamit ñu gis suñu boppa, ñu bàyyi nit ñi ñu dund ak virus bi. Koo xam ne dafa am gis yaramam bi tane amul si, mu dem daw si hospital bu ko gën a jege, mu ñu jéem a xool naka la amee wér gu yaram.
Ndax seen business bi nag mu ngi doon dox balaa ñoo tëj booda bi, waaye léegi nag gannaaw bu ñu ko tëjee dara doxatul, te nag seeni bagage yi nga xam ne ñu ngi ko dencoon seen biir bitik yi am na yoo xam ne nag ñu ngi waaj a yàqu.
Waaw, loolu tamit jafe-jafe bu mag la, parce que am na benn branch bu nekk Gambia, ñoom la ñuy wax food safety. Ñu dañuy ñëw si place yi, suñ gisee expiring good, gars yi dañ lay jàppa, ñu nga fay fine, nga fay xaalis bu bari. Wala su nekkee expiring good fekk nañ ko si shop bi, dañ koy jël buub ko yëpp, ñu throw ko. Léegi loolu da ngay gis ne boobu du advantage koo xam ne shopkeeper bi daa dem jëndi bagage am ñëw. Te tamit depuis coronavirus bi ñëw, am na jëlee nañu police officers yi jëlee, wax nañ ne ñoom am bagage alaawuñ koo xam ne comme day jaay ay lekka nii nii wala ay lekka bu mu génn si dëkk bi, parce que xamuñ coronavirus kañ la, date of fan la war a em, kañ la, nit ñi xamuñ ko exactly. Moo tax léegi ñu bari nekkuñ di jaay seen food si. Léegi nag expiring goods yi jege na, am na yoo xam ne one month, am na yoo xam ne jeex na sax. Léegi su border bi ubbiwul wala border bi su waree ubbi next month, si suñu yaakaar, da ngay gis ne boobu nekkul suñu advantage. Te tamit tax yi tamit fayaguñ ko. Ñooñu tamit xam naa dee bu ñu ubbee border bi danañ ñëw ñu ne dañuy fayeku nit ñi seen tax. Te tax yi soo déggee da ngay fay tax, da nga jaay. Su nekkee jaayuloo moom, loo fayee tax moom soo ko amul sax, gars yi dañuy ñëw oblige ñu ne la nga tëj sa shop. Loolu yëpp problème boo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel. Loolu moo tax ñun tamit ñu mun leen jox information.
Keneen ki nga xam it wax na foofu di Aboubacar, kooku tamit nag ci ay kàddu wane na ne booda bi nga xam ne nag tëj nañ ko, booda bi nag mu ne business bi dafa doxoon foofu, waaye nag gannaaw bu ñu ko tëjee léegi nag njaay mi doxatul. Ñoom nag ñi yëngu ci wàllu njaay mi ñu ne ñu ngi ñaax nguuru Gambie bi pour nag ñu jàppale ñi yëngu ci wàllu njaay mi foofu la ca booda bi, pour ñoom it ñu am li nga xam ne moom la ñuy dundalee seen njaboot yi. Omar Tunkara, Star TV News.
Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek ñu jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Ci xibaar yi bitim réew yi nag dañuy dem seeti réero bu am ci diggante Egypte, Ethiopia ak Sudan, gannaaw bi nga xamante rek réewu Ethiopia dafa am daam bi nga xamante rek moom lañ bugg a def ci géej gi nga xamante rek moom lañ tuppee ci Blue Nile bi. Te Blue Nile bi nag ñu jàpp ne géej la boo xamante ne ni réewu Egypte ak réewu Sudan yépp fa la ñuy jëlee seen yëpp ndox mi. Loolu nag jafe-jafe lay jural réewu Egypte ak réewu Sudan, te joytu nañ ko. Waaye nag Ethiopia nee nañ ñoom daam boobu il faut rek ñu samp ko. Li ko waral mooy dañoo bugg a yokk seen courant bi ba fexe ba gis ne seen doomu réew yëpp dinañ mun a bànneexoo ci courant boobu ci biir réewu Ethiopia. Loolu nag jamono ji moom moo jur coow li ci diggante ñetti réew yilee. Ñu gis ne nag léegi réewu Egypte sàkku nañ ndimbal ci United Nations Security Council bi. Ñu gis ne nag kàddu yooyu niki altine lañ ko ekkati foofu. Seen jëwriñ bu yore lu aju ci wàllu diggante réewu Egypte ak i bitim réew moom moo yëkkati kàddu yooyu di wane nag United Nations Security Council bi war nañoo dugal seen loxo.
Ci coow loolu, su ko defee ñu am anam yoo xamante ne dinañ ko saafaralawee jafe-jafe yooyu, ku ne nag mun see gis boppam, ndaxte buñ sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ministre bi lee nekk ci biir réewu Egypte, mu ngi wane ne ñoom nag nangutoo yooyu wala boog waxtaan yooyu, soo gisee ñu yëkkati ko wala boog àggeeku United Nations Security Council bi, dafa fekk ne tamit nangutoo boobu lañ am ci African Union Summit bi nga xamante ne def nañ ko niki ajuma, ndaxte foofa nag ñoom ñetti réew yëpp, mu di réewu Egypte, Sudan ak Ethiopia, nangu nañ ne dañu war a toogaat, su ko defee ñu daal di waxtaanee mbir mi, su ko defee ñu am nangutoo boo xamante dafay gën ci ñetti réew yi yëpp. Buñ sukkandikoo ci xibaar bile, Ethiopia nag wax nañ ne ñoom, soo gisee ñu bugg a sampa daam boobu nag, dafa fekk ne ñoom lu aju ci wàllu courant bi moom lañ bugg a régler ci seen biir réew. Waaye nag Ethiopia, ñii di Egypte kañ ak réewu Sudan nee nañ dina leen jural jafe-jafe, ndaxte dina lor seen askan wi nga xamante ne moom ñoom ñoo dëkkee ci seeni biir réew. Léegi nag daam boobu coow la jur ci diggante ñetti réew yi le. Ci yooyu jamono Egypte sàkku United Nations Security Council bi pour ñu dugal ci seen loxo, su ko defee ñu daal di ko waxtaanee, ñu saafara ko ci anam yu mucc ayib. Foofale ca réewu Zimbabwe nag, jamono ji, buñ sukkandikoo ci xibaar yi nag, ñu ngi wane ne dàqalu nañ lépp lu xeetoog nag wàllu njënd ak njaay bu ñuy def nag di ko jaarale ci mobile yi, ñu tuppee ko ci mobile phone monetary transactions yi, ndaxte wax nañ ne nag loolu moo nekk di daaneel xaalisu réewu Zimbabwe bi, mu di seen dollar bu ñuy jëfandikoo seeni biir réew, ndaxte nee nañ dafa am ay nit yi nga xamante ne rek ñoom ñoo dugal ji ko caay-caay ci mbir moomu, di def li nga xamante ne rek safaano wut ak yoon. Ñu jàpp ne nag loolu mu ngi yàq seeni koom-koom bi. Waral na nag joxe nañ ab ndigal ñu jaarale ko ci seen Chief Executive Officer bi, mu di Justin Bgoni, mi nga xamante ne rek moom moo nekk Chief Executive Officer bi foofu la ca Zimbabwe Stock Exchange bi. Wax nañu nag loolu dina tàmbali ci weeru June 28 yi. Zimbabwe nag wax nañ ne jamono ji bu fekkee ne loi boobu taxaw na ci seeni biir réew nag, dina ndóolloo koom-koom bi, ndaxte nit ñu bari mobile yi la ñuy jëfandikoo di yëngu ci wàllu business bi, di jënda di jaay ci biir li di réewu Zimbabwe. Buñ jëndee daal, ci mobile yi lañ dee fayee loolu ñu jënd. Kon nag buñ ko teree daal, dina am business yu bari yu taxaw, ndaxte xaalis bi moo manqué ci biir réewu Zimbabwe. Kon nag ñu gis ne xaalis boobu manqué nag, mobile yi moo leen dee dimbale. Ñu bari lu ñuy fay nag ci mobile lañ ko dee jaarale. Buñ sukkandikoo ci kàddu gi nga xamante ne mu nga bàyyeekoo ci seen central bank bi, ñuy wane nag xaalis ci boppam moo manqué ca réewu Zimbabwe. Kon nag buñ teree jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo mobile yi pour fay wala boog jënd daal, loolu dina gën a indi jafe-jafe ci wàllu koom-koom bi ci réewu Zimbabwe. Tanzania nag jamono ji seen nguur gi ubbi nañ seen daara yi, gannaaw bi nga xamante ne ñetti weeru Yàlla ñu ngi tëj daara yi ci biir réewu Tanzania, waraloon ko nag di jàngoro coronavirus bi. Léegi nag nangutoo am na ne dinañ ubbi daara yi, su ko defee ndaw yi ñu dem jàngiwaat, ndaxte université yi, maanaam daara yu kawe yi, moom lañ njëkk a ubbi nag, ñu mujjee daara yu suufe yi. Léegi nag wax nañ ne daara yëpp ca réewu Tanzania ubbi nañ. Kon nag léegi waral na ndongo daara yi yëpp dinañ delluwaat ci seen bérébu jàngukaay yi. Jàngalekat yi tamit, mu di teachers yi, ñoom tamit dinañ delluwaat, waaye dafa am matuwaay yi nga xamante ne moom lañ teg ne war nañ koy jël pour muslu ci jàngoro bi, bañ wàllaate bu bari bi ci daara yooyu. Teacher yi nag, maanaam jàngalekat yi, nee nañ ñoom nag dinañ jël ay matuwaay yu doy sekk comme nu ko seen ministre bi tëralee, mu di buntu bu yore lu aju ci wàllu paj meeg wér gu yaram gi, ndaxte nee nañ daal 1 meter distance, maanaam dinañ sori waate li nga xamante ne dina toll ci 1 mita ci seeni classes yooyu nekk ci daara yooyu. Waaye tamit dinañ fexe ba gis ne dinañ am ndox yu set, boole kook ay saabu yi nga xamante ne moom la xale yi di raxasoo ak tamit teacher yi buñ duggee ci biir lii di daara yooyu, maanaam ci school yi. Waaye tamit dinañ fexe ba gis ne dinañ bugg di sol ay face mask, loolu yëpp pour moytandiku ci jàngoro coronavirus bi, bañ wàllaate bu bari bi ci bérébu jàngeekaay yooyu mu di seen daara yi. Gannaaw bi nga xamante ne ndongo daara yi daal ubbilaat nañ leen seen daara yi pour ñu dellu ci njàng mi foofule ci bili di réewu Tanzania. Tanzania nag jamono ji buñ sukkandikoo ci seen prime minister bi, mu ngi wane ne am nañ lu toll ci 66 cases yi nga xamante ne rek ñu ngi ci seen tund yu nekk ci biir réewu Tanzania. Lu toll ci 10 tund nag jàngoro bi mu nga fa. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, ñu am mbégte kontaante si seetaan bu rafet bi, di leen ñaax pour ngeen continuer di safoo Star TV. Seen xarit, seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi. Jaajëfal Basiru Sala ci caméra bi, jaajëfal Mbay Mbuub ci machine bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.